Kon dañuy dikkaat ak yéen ci beneen secret rek boo xam ni ba tey ci sóoratu Fatiha bu àndat wa in yakaadu lazina kafaru. Waaw, mu doon secret bu am solo tamit. Waaw, bu am solo, sóoratu Fatiha bu àndat wa in yakaadu lazina kafaru. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel moom it, ndax secret bi am na solo de, am na solo loolu loolu kay. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga suñ borom musal la ci cat, musal la ci liggéey, surtout ma liggéey yu bon yi, waaw, musal la ci liggéey, liggéey yoo xam ni liggéey yu bona bon yi, da ngay bind sóoratu Fatiha, nga def aaya bu nekk nga bind ci wa in yakaadu lazina kafaru la yuzlixuunaka bi absaarihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Waaw, Fatiha aaya bu nekk nga bind ci aaya boobu noonu di wa in yakaadu lazina kafaru. Boo ko defee ba mu jeex, nga daal di 92 fois nag nga koy bind Fatiha, nga bind ko ba muy 92 fois mu ànd ak aaya bu nekk nga dugal fa wa in yakaadu lazina kafaru la yuzlixuunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Incha allah boo ko defee nga daal di ut tamit 92 dëggi sump, 92 dëggi sump nga daal koy ut pool nga def ko ci, nga daal di saaf dëgg sump yi ba mu xëm, nga daal koy def sunguf. Boo ko defee sunguf nga boole ko ak saafara si muy wa in yakaadu lazina kafaru bi 92 yi, nga sangoo ko. Loolu baax na loolu loolu ci liggéey bu bon boo xam ne def nañ la ko, wala cat, waaw, wala cat, wala làmmiñ, wala bët boo xam ne baaxul, baax na ci loolu. Fatiha 92 Fatiha yu àndat wa in yakaadu lazina kafaru, aaya bu nekk nga dugal ko fa. Incha allah boo ko defee ut 92 dëggi sump, saaf ko ba mu xëm, nga dëbb ko ba mu mokk doon sunguf, nga boole ko sangoo ko. Mbokk yi, baax na de, loolu moom baax na loolu ci cat, musiba yi nga xam ni yéeme na loolu, nga xam ni àdduna moom dafa yéeme, ndax nit moom dangay romb nit ñi ñuy wax ci yow, waaw, ndax xamoo kay wax ci yow, ndax làmmiñ bi baax na wala baaxul, waaw, ndax kay wax ci yow ndax ci ay pexe la nekk, mën na laa pexeel, pexe yi dafa bari jamono ji. Kon nag di ut ak muslaay rek moo ci baax. Ba tey loolu tamit képp koo xam ne bëgg nga ko te mënoo ko defal sa bopp, mën nga ñëw message, incha allah, incha allah ñu defal la ko muy 92 Fatiha yu ànd wa in yakaadu lazina kafaru ak dëggi sump 92, incha allah. Sangu rek lay doon, sangu. Képp koo xam ni teewoo nga ko rek tamit mën nga ñëw message ci numéro téléphone boobu di Khalil Huwa Sifa, nga message ñu ci numéro téléphone bi di 75 631 22 82, 75 631 22 82. Képp koo xam ni message nañ ci numéro boobu rek, incha allah dinañ ko mën a defal. Waaw, te incha allah dinañ ci def tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax.